Ne da koy takk. Gravité bi may wax encore de plus ci sunu alal moom dara alalu sénégalais yi sax dañ ci daan jël di ci neexal ak ngoro.
YouTube bu fekkee ni wàllum immobilier la, am na par exemple benn abonné chaîne bi buy commenter souvent vidéo yi buñ naan Mously Immo Sénégal. Moom la même chose lay def. Da nga yor sa kër wala terrain buy jaay, wax ko mu partager ko ci chaîne am, wutal la client, bu jaree nga récupérer sa xaalis jox.
Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi, seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme li leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: doolee jën ndox la, doolee saxaar raay la, mais doolee site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Di leen baalu àq, di leen baalu àq ci weeru sell wi ñu dugg, di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu nga xamante ni lu ñuy yàqal suñu koor la, Yàlla musal ñu ci, waaye Yàlla xiirtal ñu ci lépp loo xam ne day yokk yoolu suñu koor, may ñu wér ak wérle ba ñu jeexal ko ci jàmm, te lépp luy xéewal ak ngëneel, Yàlla defal ñu ko bil weer wu làmboo, Yàlla defal ñu ko. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ziar suñu partenaire, suñu xarit waa Mously Immo. Mously Immo ñëpp ñoom lépp luy njaayum suuf, njaayum terrain, gérer la sa kër, xam nga, lotissement, ku am tool bu ko lotissé, et cetera. Lépp loo xam ne rek dafay soxal wàllum suuf ak wàllu gérer wàllu kër, ak i këyit, lépp loo soxla ci côté boobu, waa Mously Immo ñooma ci doy. Kon nag gars yi, képp ku soxla visibilité, jegeel C'est le Bon TV comme ni ko waa Mously Immo defee, surtout nag ci weeru koor gi, ndax ñu ngi leen di waajal tamit ay séries yu am solo, yu am solo yoo xam ne ci biir chaîne bi lay daw. Waa C'est le Bon yi nekk Sénégal defal nañ ñu neex, ñoom Pocoog, ñoom Uñaa Njaay, et cetera. Xam naa ni dina tàmbalee daw, ngeen di ko wéttalikoo ci wàllu koor gi. Gars yi nag, tey suñu waxtaanu tey ñu ngi koy tàmbalee ci actualité rek comme d'habitude, waaye ñu ngi bëgg a wax ci jëf ji nga xam ni première dame jëf na ko par rapport ak li ñuy woowee suukaru koor, wala bokk ay ndimbal yu mu dimbalee waa Njagañaaw ci koor gi, ay saaku ceeb ak et cetera. Naka ñu gis njàngat mi ci penc mi, naka lañ ko gisee ci mbirum Farba Ngom it ak ki nga xamante ni moom mooy Tahirou Sarr. Ñu amaat yenn mbir yuñ ci bëgg a leeral, yuñ ci bëgg a jàngat par rapport ak suñu gis-gis, ndax dama gis benn journaliste bu ñuy wax Mansour Sy Cissé, mu am nu mu ci waxee, ñu bëgg ko jàngat ak mbir mi sérieux bi mu am. Ñu gis ni yenn journalistes yi, débat yooyu xaaruñu leen woon foofu ci par rapport ak fi réew mi toll ak jëf ji ñuy jëf, nu mu sérieux ak nu mu dangereux ci li nga xam ne moom mooy réew mu war a dem. Est-ce que war nañu accès débat bi fenn fi, surtout nag yenn boroom xam-xam yu mel ni Mansour Sy Cissé? Waaye dinañ waxtaanee ki nga xam ni mooy Tabaski. Yooyu yëpp dañ koy boole mu nekk benn, Tabaski Ngom ak Moustapha Diop. Li ci Babacar Touré révélé, dinañ leen ko tegal, jàngat ko, ak Abdou Karim Gueye mi sosalati Ousmane Sonko, naan dafa jël nit fal ko ndax kooku daf ko tuddee doom, mu doon ay sos. Te comme moom nag daa nekk ci penc bi di sos, ñun duñu tàyyi di leeral ay sosam, crédibilité bi muy woote ak dëggu bi muy woote dëgguwul, day caaxaan. Kon nag gars yi, liñ koy tàmbalee loolu la, comme niñ ko tàmbalee ci première dame. Sénégal de dafa am nu mu baaxoo ci dimbalante, jàppalante, surtout nag ci weer wu mel ni weeru koor. Ñu daan gisit suñuy première dame bu mujj bi rek muy Marème Faye Sall, ñu daan ami fondation di yori milliards di ko générer, di dimbali nit yi, tuddee ko ndimbal kee sax servir la Sénégal la ko tuddee woon. Te ba tey Sénégal a ngi soxla ku ko servir, waaye moom avant sax nguur gi di daanu tas na fédération bi, ñu ci doon dégg ay scandale yu doy waar. Ma gis waa APR don yi nga xamante ni soxna si jox na ko waa Njagañaaw, ñu am nuñ ciy waxee, ku mel ni Moustapha Jaxate pas Jaxate pas Jaxase, ma ni il est mal placé wax ci. Moom waxul de bonne foi parce que moom moo nekkoon téewa ko téekatu saabu Marème Faye Sall. Bañ na ko ba dana daa xuloog Macky Sall, waaye Marème Faye Sall la gëm, ànd ak moom di ko jàppale. Ndimbal yooyu yëpp moom Marème Faye Sall ñoo ko daan def. Kon moom il est mal placé di critiquer Marie Khone Faye. Même bu dee Marie Khone Faye li mu def jaaduwul wala ni mu ko defee jaaduwul, du Moustapha Diakhaté wala waa APR ñoo koy corriger. Waaye ñun it ñi doon dal ci kaw Marème Faye par rapport ak fondation ak nam daan doxalee alalu réew mi, bañ koy bind ay camion lettre, muy woote ci ay télé di maye ay millions, di faj ay nit, di jël alalu réew mi di ko jox ñenn ci askan wi, ñun dañ ko daan dénoncer. Ñun it waruñoo noppi si buñ gisee lu mel noonu di tàmbali. War nañoo xam nu mu tàmbalee ak nu mu demee, ñu alerter par mbir mi bañ a jëm foofu. Kon waa APR dañu war a noppi, waruñoo wax ci lii. Waaye képp ku doon dénoncer ni Marème Faye Sall doon doxee, war ngaa alerter par rapport ak lii tàmbali mu bañ a jëm foofu. Man nag damay bokk ci ñuy alerter ndax dama daan dénoncer ni Marème Faye Sall doon doxalee ak nu mu doon duggee ci biir nguur gi, loxoom ci lépp, ñu jël alalu askan bi di ko jox ñenn ñi, te loolu moo tàmbali. Kon nag buñ ko tegee ci weeru koor jot na, kenn ku ne ñun ñi ñëpp kenn ku ne am na koo dimbali. Sunu soxna yi dañuy joxe ay suukaru koor. Man mii sama soxna yëkkati na li mu am ci ay alalam jox samay mbokk suukaru koor. Kon xam nga man bañuma moom seen te man du ma président, du ma dara. Kon man bañuma ko joxe suuk, man it damay joxe suukaru koor, keneen ak keneen soxnaam day joxe suukaru koor. Kon soxna première dame war na mën a joxe suukaru koor, war na mën a dimbali. Waaye nan la ko war a defee? Ci alalu kan la koy defee? Ci alal ban la ko defee? Ak ñan la war a defal? Ndax première dame bu dee mooy def ci statut première dame am, man sama première dame la warta jox waa Njaga Njaay di ma bàyyi. Waaw, warta jox waa Njaga Ñaaw di bàyyi waa Wàqu Nguna, warta jox waa Njaga Ñaaw di bàyyi waa Njëyeen Sërëx, warta jox waa Njaga Ñaaw di bàyyi waa Fatick. Parce que bu dee ci turu première dame la ko defee, ci dee acte bu maandu jàngalem Seydina Mohamed, nguurum Seydina Mohamed, rupture bi ñuy woote mooy su fekkee daa dem bay dimbali, bu mënta dimbali sénégalais yépp, dama jàpp ni dafa war a baax. Te jàpp naa ni mënta jox sénégalais yépp suukaru koor, te bu dimbalee waa Njaga Ñaaw mu ngi mel ni kon moom ay goroom lay dem di dimbali wala ay mbokkam, te bu boobaa waru koo def ci alalu askan bi. Bu fekkee ni nag dañ ne caisse noire bañ doon xeex ca la ko jëlee, raison de plus encore une fois, caisse noire nii la ko Macky Sall doon defee, mooy bu la neexee sax nga jël code Asmet taal, bu la neexee nga dimbali ci ku la neex, kenn du ci laaj compte. Bu boobaa araam googu Ousmane Sonko doon wax te da koy yeggali gars yi di yàq ay waxam, mooy que caisse noire ci jëmm gi bu fekkee ni ay fonds secret la pour doxal pour li, waaye li mu kaas mooy kiñ koy jox am na droit def ci lu ko neex te du ci rendre compte kenn. Bu boobaa nag mooy bu dee am nga kees goo xam ne am nga droit yëkkati ci lu la neex jox na soxna mu dem jox say mbokk suukaru koor, mooy kon kenn du la ci laaj dara. Kon loolu rek la Marème Faye Sall doon def, loolu la Macky Sall doon def. Waaye bu dee nag weeru koor jot na, nit yëkkati ci ñaqam dem dimbali ay mbokkam, loolu man dañ koy rafetlu. Waaye bu fekkee ni dañoo yëkkati ci alalu réew mi jox Marie Khone, man maa ngi xaar sama bos ndax ci réew mi laa bokk. Bu dee ci caisse noire bi lañ ko joxit, amul droit utiliser ko nu mu ko neexee, ndax bu ko utiliser nu mu ko neexee rek day de araam ga Ousmane Sonko noonu wax day ñëw. Parce que waxul jëmmi kees gi moo araam, mais ni ñuy jëfandikoo kees gi moo araam. Mooy kees goo xamante ni nii contribuable sénégalais yi la, waaye ki nga xam ne moom lañ ko jox su ko neexee mu kos ko almet taal te kenn du ko ci laaj compte. Loolu la Ousmane Sonko wax dafa araam. Naafiq yi di yàq xelam, yàq waxam naan dafa nekk jëmmi kees gi moo araam, ndax président war naa am ay kees. Ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk am nga sa benn condamné boo teg pour urgence par rapport ak sa kër, bu dara xewee nga mën cee sàkk def ci te du yàq dara. Sàkkamtumaa nag njiitu réew war nañ koo sàkkal kees goo xamante ni dina ko teg ci wetam bu jafe-jafe bu amee boo xamante ni nii urgence la, loo xam ni tamit mënuñu koo bind ci ay këyit, bu boobaa mën na cee jël def ci. Waaye jox ko kees goo xam ne bu ko neexee jox ko jabaram muy wër di tegi fondation wala di wër di dimbali ku ko neex, di bàyyi ñii di jox ñii, loolu lañ ne dafa araam. Te bu dee loolu la ñu ngi ciy alerté, ndax ñi am nañu naan non, Marème Faye Sall daa demoon ba dugg ci biir nguur gi, daa demoon ba nekk ci lépp, daa dem, mais lépp ci boññ boo gis ci benn lay commencé. Ñun nag rafetlu nañ acte bu nekk boo xam ne da ngaa jug di dimbali ay nit, waaye laaj nañu lu tax mu doon waa Njaga Ñaaw kese, waaye lan kees gi ci ban kees lañ ko jëlee, ci fond kan la. Bu dee say mbokk ngay dimbali, say moyen bopp nga war a dimbalee, ndax loolu lañ woowee rupture, te ñun loolu lañ doon wax. Bu dee nag da ngaa jóg pour dimbali askan wi, Askan wi yépp na daj. Te sax ñun li ñu jàppee ndimbal mooy fexe ba sénégalais bu nekk mën a defal boppam li mënta ñàkk, mooy dundal boppam. Sénégalais bu nekk war a fexe lekk ak naan ceeb ak diw, parce que bu ñu xoolee li mu dimbalee waa Ndiaganiao par rapport ak li presse bi wax, 920 sacs de riz la, 184 paquet sucre ak li nga xamante ni nii moom mooy 231 diwlin, butéelu diwlin. Su fekkee ni ñoom nan ko waxee noonu la demee, kon lii ay millions la. Ndax Marie Khone def doon na ko def avant muy nekk première dame, fan la ko war a jëlee? Bu dee ci keesu Macky Jomaay bi la ko jëlee, Jomaay njabootewul waa Ndiaganiao rek. Kon war naa fexe ba yeneen i régions yi ak yeneen i gox-goxaat yi mu jox leen seen suukaru koor. Kon yi ci nekk ci ay sew-sew bari na, waaye jëmmi joxe suukaru koor moom lu baax la, ndax ku am sa soxna war naa mën a jox ay goroom ak i mbokkam suukaru koor. Waaye naka la koy joxee, kan la ko ko jox, est-ce que daan na joxe suukaru koor ay millions, est-ce que daa war a jox ñi bàyyi ñi, sew-sew yooyu la. Kon ñu ngi ñaan rek rëkk waaye rupture bi nañu épargner suñu soxna yi ci doxalinu nguur gi, su fekkee ni dañoo bëgg a changement dëgg-dëgg. Te changement dëgg-dëgg fexe ba dimbaleeg yooyu yëpp baax na, waaye fexe ba liñ la dénk askan wi yëpp gis ci seen bopp, nga doxal doxalin wu gaax économie ba askan bu nekk di gis boppam ci ni muy doxee, ba nga xam ne du ñu soxla yenn ndimbali. Loolu it dinañ ko gën a soxla que di créer ay fondation, di gën a dooleel ñaan ak tàllal loxo, di gën a dooleel kemande. Ndax Marème Faye dem na ba ay camion lettre lañ koy bind. Pour man président dafa war a fexe ba askanam autonome, moom seen bopp, ba doo soxla sa soxna di créer ay fondation di wër di dimbali waate. Donte nag dimbal moom baax na, ndax ñu ko soxla bari na, waaye ñun fii la ñu bëgg Sénégal jëm fa. Kon ci côté boobu loolu laa am lu ma ci wax. Ñu bàyyi leen ñu seetaan Mansour Sy Cissé ci wàllu détournement ak milliards yu bari yi nga xam ne Farba ak kii teg nañ ko ci table bi. Moom mu bàyyi fa loolu di wax naan Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko naa, ndax xaar nañ ko foofu, ñu dem ñëwaat.
Beneen bi amet, affaire bi am na politique. Khalifa Sall, diaspora bi mobilisé woon nañu bu joxe caution, te dafa dem kaso. Est-ce que du li maatoon Khalifa maatoon Tahirou Sarr?
Maatu Farba.
Ak waaw, ak Farba. C'est des questions que les gens doivent se poser. Moo tax gis nga politique yi dañu war a dimbali nit ñi ba pare. Ñun journalistes yi ak chroniqueurs yi ñu am courage tamit di wax dëgg. Mbir mii ku ne politique amu ci, mais sëñ bi da ngay wax lu la neex quoi. Au fait, Ousmane Sonko moo dem añam joxe garantie, loolu am na wala amul? Pourquoi ñun amuñu courage di ko fàttali? Loolu wàññiwul dara. Moo dem ne tey maa ngi leen di garantie, am na koo xam ne mu ngi wër ci dëkk bi di joxe ay millions, bii mooy mujjee campagne am. Après ñun ñu bëgg def analyse, xool lu ñu ci neex, déboîter lii, wax li, après jàll dem suñu yoon. Sëñ bi, kon ñun fan lañ féete askan wi? Nañu am courage di wax li nga xamante ne mooy dëgg.
Gars yi ñoo ko gisandoo. Mansour Sy Cissé, dama jàpp ni xëy na peut-être de bonne foi, il faut que tu sois un peu sérieux, parce que maa ngi dégg sax ki ñu naan Amadou Ba numéro 2 bu Pastef naan askan wi bi rapport bi génnee yaakaaroon na ni dinañ jóg def ay manifestation, jóg def ay taxawaay yu mat pour naqarlu mbir mi, wane ni daal lii dafa ëpp, parce que moom dafa jàpp ni sax réaction sénégalais yi dafa des par rapport ak doxalin wu ñaaw yi ñu doxalin, surtout nag ci même pas ñaar benn ngoon ñaari doomu Sénégal mën a génnee 400 et quelques milliards ci benn ngoon, te ñooñu bokkuñu woon sax ci ñu yor alalu askan wi, bokkuñu woon ci ñu nekkoon au sommet de l'État. Kon réaction askan bi warul na ëpp loolu. Kon suñu déggee loolu, Mansour Sy Cissé mii di journaliste bu mag, lépp fekk ko fi, mu taxaw naan ñu ay Ousmane Sonko waru woon a wax ak Farba ak waxu ñàkk fayda yooyu, dama jàppaa ni le mal est très profond. Soyez sérieux, ñu bañ a nekk di ay détails. Jamono boobu askan wi ñu ngi soxla les bonnes informations, ñu ngi soxla askan wi mu ngi soxla ñu gën leen wan gravité bi fi ñaawteef yi ni def. Nga taxaw naan ni ay Ousmane Sonko moo taxaw naan Farba Ngom dootul, bii mooy sa dernière élection. Yow Ousmane Sonko lépp lu mu fi mës a wax am na. Ëppam nekkee opposant la doon wax nit ñi ay sàcc lañ. 2019 la taxawoon nit ñi dañoo maquiller chiffres yi 2018. Mais Ousmane Sonko lu mu mës a wax am na. Kon bu jàkkaarloog Farba ne ko prison nga jëm parce que Farba sàcc la, loolu c'est pas la peine de chercher de midi à 14 heures. Farba bépp sénégalais bu gën a ndaw xamoon nga ni Farba bu nguur gi daanoo mu dem kaso. Cheikh Yérim sax taxaw na wax ko ne bu ngeen seetaanee ba nguur gi daanu yéen ñëpp kaso ngeen jëm.
Mais Ousmane Sonko bu ko waxee ci élection, mais est-ce que dafa yàq dara? Man bu ko waa APR di wax garaawul quoi, mais journaliste bu mel ni yow su taxawee naan Ousmane Sonko moo joxe woon garantie ne dinañ jàpp, kon mbir mi politique nga si, mais waxuloo dëgg. Tu dis li nga wax ay contre-vérité la, ay manipulation la. Te yow waru xaaruñu la foofu, ndax boroom xam-xam nga, di journaliste, di woote woo xam-xam. Kon réew mi bu tollee fii, yéen a war a xamal askan wi, waaye yéen a war a wan enjeu askan bi, mais du yéen yéen ay jéem a créer problème fu amul problème. Parce que Farba Ngom moom ci boppam moo toog wax ni moom jël na sàcc la ba pare, bu dul dara sax ci benn ngoon mu mën a génnee 400 et quelques millions, ñoom ñaar milliards. Mais loolu rek c'est alarmant que toog naan Ousmane Sonko politique mu ngi ci biir. Nan la politique di ci nekkee? Ousmane Sonko rapport bii rek génn barki démb, mais fii la toog ne leen rapport bi bu génnee sénégalais yi dinañ jommi, damay ragal ñu ngàbb ay yat sax duma ñii wax ci wax pourcentage bi nga xamante ni ñii lañ yàqee réew mi. Tawa bu rapport bi génnee, pourtant daf ko gën a consolider ay waxam, dafa gën a dëggal li Ousmane Sonko wax. Dafa ne sax Ousmane Sonko li mu wax am na lu gën a garaaw, parce que Ousmane Sonko ba mu nekk yorulee nguur sax, lépp lu mu ñu mus a wax teg nañ ci seen bët. Kon ne Farba Ngom bii mooy sa dernière élection, léegi Farba Ngom kon bu ñu ko jàppee politique mu ngi ci biir, loolu ay caaxaan la. Parce que Ousmane Sonko lépp lu mu ñu mus a wax teg nañ ci suñu bët. Waxuma laa nag bu demee ba nekk ci nguur gi. Ousmane Sonko bu doon day politique yi, ñun ñii chaque jour nga gis ñu def yi vidéo dal ci kaw justice bi, parce que dañuy saaga Ousmane Sonko, di ko toroxal, di xotti wormaam, di ko wax lu mu nett, te gars yi di leen jàpp, di leen bàyyi, wala sax duñ leen jàpp. Kon yéen xam ngeen ni Ousmane Sonko bu doon loxoom moo dugg ci biir justice bi, wala moo mën a defloo ministre de la justice muy def lu ko neex, kon xam ngeen ni du ñu njëkkee ci Farba, te Farba du doon sax ku ñuy topp, ku ñu njëkk a topp, ndax ñoom Mamour Diallo ak ñoom Mame Mbaye Niang yi nga xam ne li ñu teg askan wi, kon yaakaar naa ne ci ñoom la ñuy tàmbalee. Te ba ma ne waa APR bu ñu doon fayantoo ci ñoom, dañoo munta fayantoog ñoom, ndax liñ ñu def mënuñu ko fayu. Kon lii képp ku gëm ni politique da cee nekk, te liñ naan politique politique gis kenn du la ne fii la ñu jalgatee àq Farba Ngom, lu dul sax dañ ko jox àq yu ëpp ba askan bi di mer. Waaye Ousmane Sonko waxoon na ko. Ousmane Sonko li mu waxoon tam doon dëgg bari na. Ousmane Sonko li mu fi waxoon tam doon dëgg dafa bari. Chaque jour mu wax ñu loo xam dañ ciy teg suñu bët. Léegi mu ne Farba bii mooy sa dernière élection, léegi ñu ne léegi politique la, kon bu ñu jàppee Farba. Mais loolu c'est du manipulation, te xaar nañ ko nag ci ay Abdou Nguer, ci ay Abdou Karim Gueye, mais xaaruñu ko ci yow Mansour Sy Cissé. Kon maa ngi lay ñaan plus de retenue, de tenue et de retenue, loolu laa lay ñaan. Ñu dem nag seetaani Babacar Touré bu Kéwoulo, li mu leeral ci Tabaski Ngom Moustapha Diop ne ay dañ doon génn, maanaam Moustapha Diop Tabaski Ngom gelam la woon, promettre na da koy takk. Gravité bi may wax encore de plus ci sunu alal moom dara alalu sénégalais yi sax dañ ci daan jël di ci neexal ak ngorox. Ñu dem seetaan ko te ñëwaat.
Tabaski Ngom, c'est une femme qui a aimé, une femme boo xam ne waa ji gëmloo na ko ni daf koy takk, mu doon ko doxaan. C'est ça le mot, nañ ko wax. Tabaski, Moustapha Mamadou Moustapha Diop da ko doon doxaan, mu gëmloo ko ni daf koy takk.
Exclusivité la moo.
Gars yi yéen a ko gis, mooy wane ni rek ni waa Bennoo, waa APR doon fowee suñu alal, mooy que l'argent du contribuable dem na ba nit ki buy génn ak nit sax bëgg mu takk ko, dafay jël alalu askan bi di ko neexalee ngoroom. Mooy Tabaski Ngom ak Moustapha Diop dañ doon génn. Moustapha Diop, Tabaski Ngom nekk ci position boo xam dafay générer alalu askan bi, dafa mën a jot ci alalu askan bi poste ba mu nekk, mu koy laaj ci alalu askan bi, mu ko koy lebal sans preuve, sans contrat, sans signature, sans dara. Mooy yëkkati, mu ngi mel ni nga yor tontine sa kër rek, di yëkkati di jox ku la neex, di lebal ku la neex. Mooy alalu Sénégal demoon na ba toll foofu. Kon fii la enjeu yi nekk, gravité bi ñuy doon fowee alalu askan bi, di ko ñàkkal fayda, di ko jamono jooju les Sénégalais di souffrir, nga xam ne seeni priorité, seeni besoins yi gën a am solo mënuñu cee jot. Ay nit di jël ay 700 millions, ay milliards di ko fowee, di ko lebalante ngir neexal seen couple. Kon vraiment enjeu yi Moustapha Mansour Sy Cissé fii la nekk, gravité yi fii la nekk, mooy ay milliards u Sénégal, xaalisu Sénégal neexal di ci neexalante seeni ngoro, di ci neexal kii, di ci neexal gelam kii, di ci neexal faram, ay milliards jamono jooju Sénégalais yi di souffrir. Je pense que lii moo jar a dénoncer, waaye du nekk naan ay wa Ousmane Sonko waxoon na lii, kon bu ñu jàppee Farba politique am ci biir. Non, non, non. Kon c'est encore plus grave. Moo tax Moustapha Diop ma amoon métit bi El Malick Ndiaye taxawee naan ko ay maa ngi la doon woo ak kañ ngay ñëw ak métit bu métti la ci alaa ci am, ndax Moustapha Diop criminel la te sàcc la, manipulateur. Kon kooku bu sunu Président assemblée toogee di wax wax yooyu dafay naqari képp. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, yow moomu tey El Malick, na ngeen gaaw ngeen futti Moustapha Diop comme ni ko yoon waxee, jébbal ko yoon, wax ñu sunu alal jooju gelam bi doon ko jox pour ñu neexal sunu si ngeen neexal seen ngoro, fan la ko dugal te mu génnee ko, remboursé ko, parce que dañoo yàkkamti, réew mi dafa soxla alalam. Côté boobu loolu laa ciy wax. Ñu dem ñu déglu Abdou Karim Gueye ci sos yum sosal Ousmane Sonko. Foofu la ñuy daanalee jotaay bi.
Man gis naa koo xam dafa tuddee Sonko doom, après ñu nommé ko.
Ci tuddee gi mu tuddee Sonko.
Non, c'est-à-dire da doon fréquenté Sonko. C'est-à-dire dafa nekkoon ci militant yi jege ko, mais doom la ko tuddee. Après kooku mi instant mi ngi liggéey ci gouvernement bi.
Te amul benn qualificatif.
Mais non, xaw ma ban qualificatif la am, xam naa daa jàngul tubaab moom. Tubaab moom jàngul.
Kon da nga jàpp ni client.
Non, c'est-à-dire non, mais Mais loolu on n'en disconvient pas.
politique bi ñuy wax ñoom ñu ngi koy def jamono.
Nit tuddee na ko doom, affaire ndawtal yooyu mu jo, mais c'est-à-dire ñoom lépp lu ñu doon wax dañ def contraire bi.
Gars yi, dégg ngeen Abdou Karim Gueye. Man nag Abdou Karim Gueye musoon naa koo gëm, wax dëgg Yàlla musoon naa koo gëm, doon na nekk, bokkoon na ci ñi ma doon inspiré, te moom wax naa ko ko, ànd nañ ci yu bari. Waaye wallahi chaque jour que jëfee maa ngi xëy di gis ni man damaa juumoon, waaye di gis ni it Abdou Karim Gueye naa fekk la, gëmul dëgg, bëggul dëgg, day mbubboo dëgg. Parce que man Abdou Karim Gueye gëmul diine, bëggul dëgg, bëggul diine, day mbubboo diine. Parce que ku dëgguwul munoo nekk nitu diine. Parce que man mënuma comprendre Abdou Karim Gueye déjà diine bi muy woote, chaque jour nga gis ku fi saaga Yàlla, doo dégg Abdou Karim Gueye taxaw. Mais ma ngay imposer Jomaay buy wax mu wax auzu billahi mina sheytaani rajim ca kaw. Man loolu moo ma naqari, chaque jour mu gis ku fowee yonent bi, doo dégg Abdou Karim Gueye porter combat boobu. Chaque jour ma gis ñuy bokkaale Yàlla, te loolu moo gën a bon, di bokkaale Yàlla, di jël nit di ko teg ci kaw Yàlla, di jël nit di ko fowee, di fowee Yàlla, di fowee Rasulillahi, di wax lu leen neex ci Yàlla, di wax lu leen neex ci yonent bi, di wax lu leen neex ci diiney l'islam. Du ma dégg Abdou Karim Gueye taxaw kaas ko. Waaye ma ngay xool ndax Jomaay waat na ci alxuraan, te alxuraan kenn du ci waat. Waaye ma ngay xool naan ay homosexualité, ndax lii ndax laa. Man loolu moo ma njëkk a métti, parce que moom nee na diine lay xeexal, te man ñuy diine li ci gën a am solo mooy nga fexe pas-pasu diine kenn bañ ko màbb. Te Sénégal chaque jour nga gis kuy màbb pas-pasu diine, di màbb pas-pasu jullit ñi, naan sama tàllu sëriñ moo gën alxuraan, moo gën baqara ba naasi, te du ma ci dégg Abdou Karim Gueye. Sama sëriñ moo sàkk Yàlla, du ma ci dégg Abdou Karim Gueye. Sama sëriñ moo gën Yàlla, du ma ci dégg Abdou Karim Gueye. Ba ci weeru koor gii rek ñun ñu ne ay jullit lañ, pour ñu àndandoo rek umandoo woorandoo jafe-jafe la, du ma ci dégg Abdou Karim Gueye. Waaye ma ngay sosal Jomaay, ma ngay sosal Sonko, ma nga ñuy sonal diine laa gëm, alxuraan laa gëm, te mënuñoo wax ñaari baat yu mat ci alxuraan, maa ngi moom a yem. Kon loolu naafiq mënu koo gën a rëy. Waaye bu demee ba toog ne Ousmane Sonko dafa am ku ko tuddee doom, mu jël alal, mu jël postu jox ko ko, mooy naafiq gu mat sëkk ak mën a fen, mën a kàcc, mën a caaxaan. Parce que xoolal Ousmane Sonko ñu ko tuddee doom yépp ni ñu baree. De un, li lay wan ni day kàcc mooy munoon naa, comme dañuy indil ay preuve, dafa ñëw di ñëw def ay révélation, mais munoon nañu diw dëkk bërëb sàngam moo tuddee Ousmane Sonko doom, Ousmane Sonko fal na ko poste, te moom jàngul sax jàng gu mën a tax Ousmane Sonko di ko fal foofu. Mais moom révélation day mat, mais dafa yomb trop ni ngeen di def, parce que xam ngeen Ousmane Sonko du leen porter plainte, xam ngeen ni kenn du leen tëj ci loolu, ngeen di toog di caaxaan di kàcc. Parce que toog rek ne am na koo xam ne dafa tuddee Ousmane Sonko doom, Ousmane Sonko fal ko, mais loolu dafa yomb. Mais da nga ñu waroon wax ni diw la, mais doo ko def parce que da ngay kàcc. Ba pare xoolal ñi tuddee Ousmane Sonko doom ci àddina, ci Sénégal ak ci àddina. Ndax Ousmane Sonko soxla naa neexal nit ku ko tuddee doom? Parce que yow kay Abdou Karim boo ne woon neexal nga ku la tuddee doom, ñu ne waaw, parce que da ngaa rafle turandoo. Mais koo xam ne ay nit dañ koy tuddee doom bu jigéen sax tuddee ko ko, di ko tuddee doom te xamu leen, ba muy def campagne fu mu romb ñu ne ko kii sa turandoo la, muy foog. Kooku dafa rafle turandoo wala dafa jomb turandoo ba nit tuddee ko doom, mu koy bëgg a neexal ba di ko jox poste boo xam ne moom waru faa toog. Mais loolu ça sonne mal à l'oreille. Loolu nit sénégalais mënu ko gëm, borom xel mënu ko gëm, nit ku way mënu ko gëm. Mais doo ñu wax xam-xam. Abdou Karim du toog wax ñu ci économie, Abdou Karim, mais bu waxul ci góor jigéen, waxul ci ay waat ci ay alxuraan, waxu doxam yooyu, ma ngay saaga Sonko di saaga Jomaay. Ay damaa réccu, maa dem gis naa ko sax mu naan maa ngi baalu ak képp koo xam ni yow yaa tax man maa tax nga gëm Ousmane Sonko. Yow kay da ngaa war a peese sa bopp bi ngay défendre Ousmane Sonko ak di ko jiiñ nitu Yàlla, bi ngay dal ci kaw ñoom Bart naan warul ànd ak ñoom ndax moom du politicien, bokkut ak ñoom, moom nitu Yàlla la, moo war a sauver Sénégal. Da ngaa war a xool jamono bi ngay wax ci Ousmane Sonko, Fi nga nekkoon, fi la nit ñi tegoon, nga xool instant bii nii fan la leen teg, nga xam ne du woon yow, du woon yow ki nga doon wax ci moom la. Nit ñi dañoo xam ni ci ku baax ngay wax, ñu di la déglu. Ba nga gëjee wax ci moom lañ la baax. Kon nekkul yow say wax moo taxoon nit ñi di la déglu, déedéet, da ngaa wax ci ku am solo, ku askan bi fonk, ku amal njariñ askan wi, ku askan bi am yaakaar, ngay wax ci moom, nit ñi di la déglu. Nit ñi dañoo fekkoon sax ñu bëgg Ousmane sax moo tax ñuy wax, ñu la doon seetaan. Maanaam Abdou Karim Gueye, ñun ñëpp dañoo àndoon di xeex benn affaire. Abdou Karim Gueye bàyyi loolu di wëlbatiku di xeex loolu, ànd ak ñam doon xeex, di ànd ak ñoom di xeex loolu. Ñun ñu continuer fa ñu nekkoon, toog fa continuer di xeex loolu. Abdou Karim Gueye ne ñun ñoo bon, moom moo baax. Vraiment, tu es nul, tu n'es pas intelligent. Kon nag gars yi, ngeen baalal ma, lii laa leen indiloon ci waxtaan. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dégg, jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.